Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla gis yoonu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp, di ñaan Yàlla dolli jàmm si réew mi, Yàlla dolli dal si réew mi. Tey dañuy ñëw di waxtaan ak yéen si njariñu jinjeer. Xam naa ne jinjeer moom luñ si wax defe naa ne du doy. Muy jinjeer, def naa ne def nañ si accompagné na plusieurs émissions yoo xam ne jaar na fi. Tey ñu dellusiwaat si am lu bees lu ñu leen si war a may, loo xamante ni yitteel na borom kër yi, yitteel njaboot gi aussi. Defe naa ni période sedd bi ñu nekk nii baax na des fois ñu mën a am loo xam ne mooy réchauffer gars yi. Jinjeer nag dafa nekk lu doy waar, mais jinjeer li si nit ñi umpale dëgg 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 mooy dara gën ko gaaw si aar cancer, aar nit si cancer. Bari na ay xeetu cancer yoo xamante ne boo dee jël jinjeer lu bëri, Yàlla mën na si musal. Rawat bokk na si cancer u ween, bokk na si cancer u poumon, bokk na si cancer u foie. Boo dee jël jinjeer lu bëree bëree bëri, Yàlla mën na def prévention lay doon contre xeetu cancer yooyu. Kon baax na ñi am hépatite B di ko faral di consommer lu bëree bëri. Ñi nga xam ne bokk si famille boo xamante ne aussi cancer dafa ne mooy cancer ween bi wala cancer u poumon, nañ koy faral di jël. Même cancer u poftan bi muy vessie bi, soo dee consommer jinjeer lu bëri, Yàlla mën na la si musal. Kon defe naa ni dara gën ko daaw si prévention. Dafay renforcer système immunitaire, day tax sa yaram gën a mën a xeex ak jàngoro yi. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax si jinjeer boobu, nekk na lu am solo si wàllu prévention feebar yi. Jinjeer nag, bu ngeen gisee ñu gën ko digle, dafa baax pour aar biiru nit. Xam nga bari na taw yu am si biir lay amee. Bari na problème estomac yu nit ñi sàggane, ba liggéey mooy jur li ñuy wax cancer, rawat na ulcère, ndax ulcère góom la bu nekk si biir, dafa jar a bàyyi xel. Jinjeer nag dafa am ay ferñeent yu ci nekk, lu mel ni sorgol bi, lu mel ni gingérol bi, lu mel ni curcumin, lu mel ni bisaabesaaleen. Nekk na yooyu, nekk na ay xeet ferñeent yoo xam ne ay principe la yoo xam benn bu si nekk rek dafay faj nit, dafay faj ulcère. Gis nga tey jii association jinjeer bii ak lem bi moo gën a efficace tagamet bi nga xam ne ñoo koy jaay ci pharmacie, yemuñu. Defe naa ni bari na ñoo xamante ni sonal nañ leen muy ulcère gastrique boobu. Ginnaaw Yàlla, jinjeer bi si ay conseil, jinjeer bi moo leen dimbali ak lem bi ba ñu mucc si loolu di xeetu ulcère boobu ñu amoon, muy lu am solo. Anti inflammatoire la. Kon soo amee les maladies même rhumatismales, di jël jinjeer lu ba di ko def jus di ko naan, si kàttanu Yàlla moom jinjeer Yàlla mën na dimbali ba nga mucc si xeetu rhumatisme yooyu. Soo amee méthode bëñ aussi, tuuti rek nga tëb tëbal ko moom moo ko jaxasoo tuuti limon, taf ko si bën bënu bëñ bi, dafay seral méthode bëñ boobu. Dafay booster li ñuy wax libido, dafay yokk sa yëg-yëg, yëg-yëgu sëy, dafay yokk bànneex moom jinjeer. Moo tax boo demee au Pérou ñu naan dafay tàngal jigéen ñi, moom fu soxna jigéen ñi, soxna yi farataal nañ ko, dañ koy jël lu bëree bëree bëri. Aphrodisiaque la, naa ci ñëw léegi may leen benn mélange boo xam moom lañ koy def pour mu mën leen dimbali si wàllu woowu. Dafay yokk aussi sa testostérone, te testostérone boobu bokk na si liy yokk sa yëg-yëg, bokk na si liy yokk sa maniw, bokk na si liy dundal wàllax njaan yi, liy togg aussi wàllax njaan yi mooy testostérone boobu. Te soo dee jël jinjeer daf koy yokk, muy hormone bu am solo bu nit ñi war di mën di bàyyi xel. Jinjeer nag boo see jël 3 grammes rek, maanaam boo xoolee 3 grammes nag mooy boo defee kii tey ba mu nekk sunguf, nga nat si lu tolloog kudd bu ndaw, mooy tolloog 3 grammes, nga koy jël benn yoon par bis pendant 8 semaines. Wax nañu kooku dafay réguler sa glycémie. Bu doon ko am diabète la di jël jinjeer bi noonu ma ko waxee, non seulement dafay wàcce taux suukaram, mais dafay réguler li ñuy wax l'hémoglobine glyquée, nga xam ne kooku moom la ñuy nattee diabétique yi. Ndax diabète natt nit ki jël glycémie baax na, mais jël hémoglobine glyquée bi aussi lu am solo la, ndax mooy tax ñu xam nu stabilité diabète bi si 3 weer yi mujj. Donc loolu lu am solo la. Donc jinjeer ñi am diabète mën nañ koy consommer lu bëree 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 bëri. Dafa am cuivre aussi, dafa am cuivre, muy ferñeent moom ñuy wax cuivre. Te cuivre saa yu ko Lekk amee rek, daf lay dimbali di yokk sa taux hémoglobine. Te hémoglobine, boo ko déggee rek, mooy tax globules rouges yi mën a yokk, mooy deret ji. Kon dafay tax nit ki am kattan, dafay faj lutter contre anémie. Kon moom jinjeer dafa baax di consommer. Ñu bëri nag des fois dañuy am lu ñuy douter, parce que léeg-léeg comme jinjeer dafay wàññi poids nit rek, boo ko dee jël dañ naan la ah, defal ndànk, ndax boo ko dee jël mën na la anémie loo, or que nit poids mën na wàññi ko te du tax mu anémie. Donc loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Jinjeer aussi nekk la loo xamante ni dafa am solo, ndax ñi nga xam ni dañuy sëy mën na ko ci am doom te seen wala njaan mobilul bu baax, du daw bu baax, suñu jël jinjeer def ko ci di ko booleeg lem bi ba tey wala daxaar di ko naan, si kàttanu Yàlla, Yàlla dafa leen di dimbali ba lii di seen maniwu wala njaan di mën a daw ni mu war a dawee. Loolu lu am solo la aussi. Te li ñu war a éviter nag mooy di ko jël en excès, di ko jël en excès wala di ko booleeg li ñuy wax aspirine. Boo amee yenn xeetu médicament yi naan yu mel yu jige aspirine, nga xam ne dafay woyal deret ji, day lutter contre li ñuy wax la coagulation. Jinjeer aussi ñëw di jouer même rôle bi. Sooy boolee aspirine ba du ko jël di jël jinjeer, mën na indi ay saignement, ndax sa deret dafay oyof de trop. Donc loolu jar na sóoraale. Soo amee diabète aussi, comme jinjeer dafay wàccee suukar, ngay jël garabu diabète ba di jël jinjeer lu bëri, su yàggee mën na indi une hypoglycémie. Kon ñaar yooyu la nit ñi war di bàyyi xel, di ko sóor lu bëree bëri bëri. Su ñëwee nag si li am solo dëgg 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 te taxoon ñu fekk émission bi, mooy mélange aphrodisiaque bi nga xam moom la ñuy digal nit ñi. Nga xam ne tey bu fekkee maanaam sa yaram dafa sedd, wala nga dex koo xam da nga yolomle, da nga oyofle, soo ko dee jël, Yàlla mën na dimbali ba la nga soxla woon si sa bopp nga am ko, rawatina borom kër yi. Ndax kii moom defe naa ne buñ koy digal, digaluñ ko célibataire, mais borom soxna yi lañ koy digal. Nooy defee mélange boobu nag mooy da ngay wut li ñuy wax muscade. Boo amee benn doom muscade bu toll nii, baax na muscade. Am xorom polle lu toll nii rek, mooy mbuusu 5 dërëm bi. Am si jar bi lu tolloog ngëbu loxo. Su ko defee wut si ñamako bi lu toll nii rek. Ñamako nag du kaani niñ lañ koy jaawale. Boo demee si bambara yi nag, ñoom mën nañ ko def kaani, mais bokkul ak kaani bi ñuy jaay. Ñamako si garab lay jógee. Benn doom la boo xam dafay ovale, boo ko tojee si ngay am doom yi. Mu ngi nii, muy lu am solo la aussi, di aphrodisiaque boo xamante ni amul lenn ñu ko mën dëkkaleel. Wut aussi ñaari jinjeer yi toll nii. Su ko defee nga dëbb ko ba mu nekk poudre, nga mélange yëpp. Maanaam da ngay boole kon lii di muscade bi, poobar bi aussi nga cof si tuuti, wut poobar def ko si, wut si jar bi lu toll nga bu loxo. Donc poobar bi na ngay com sa loxo rek. Su ko defee wut si jinjeer bi ñaari toll, def ko sunguf. Wut si ñamako bi lu toll ni mbuus bu toll nii wala kudd bu ndaw ba mu fees. Su ko defee boole ko xorom polle bi, jaxase lépp ak muscade bi, dëbb ko ba mu nekk sunguf. Saa yoo lekkee da ngay tibul tolloo kudd bu ndaw, def ko si genn wàll kaasu ndox bu tàng, yëngal, bàyyi ba mu tey, nga segg naan. Si kàttanu Yàlla, boo ko day jël ginnaaw bi nga reeree ba noppi ak suba gi boo ndekkee, Yàlla mën na dimbali ba koo jàkkaarloo daal moo xam ni vraiment mbërë ngi. Loolu moom la ñu doon si jinjeer, di wax ni jinjeer moom def naa ni duñ si doyal mukk, mais dañ si ñëwaat si beneen jamono yaatalaat ko. Su ñëwee question ni ñeen di tey, ku njëkki def ni moom daal dafay perte karoom lu bëree bëree bëri, day perte karoom lu bëree bëree bëri. Kooku liñ koy digal yomb na. Boo dee perte sa karaw, da ngay wut limon. Soo jëlee doomu limon nga xar ko. Soo ko xaree, da ngay pressé ba mu ndox bi des tuuti, nga koy capp si vinaigre, di ko bombe bopp bi. Booy tëdd guddi koy def. Soo cappee bombe ba bopp bi daj, muy maanaam day mekk mélange kon limon ak vinaigre. Soo paree nga wut si karité gi, daal di koy diw sa bopp, maanaam wut si karité gi tuuti rek, daal diw sa bopp bi. Si karité boo ko def chaque jour ba da ngay tëdd, Yàlla mën a dimbali ba karaw boobu ñëw. Ndax li tax ñuy associé jinjeer bi ak vinaigre bi, ñuy associé limon bi, ñuy associé limon bi ak vinaigre bi, c'est parce que loolu dafay ubbi pores yi. Ban nañu bëri seen bopp, seen karaw du génn, ndax pores yi ñooy tëju, bën bi nekk si bopp bi mooy tëju. Soo dee jël nag limon bi di ko associé ak vinaigre, di ko bombe bopp bi, loolu ñuy wax pores yi dafay ubbeeku. Su ubbikoo nag, kii moom di karité dafay facilité karaw googu di génn, mën a gaaw gaaw a màgg, gaaw a gaaw a sax. Kon loolu moom la ñuy tontu ki nga xam dafa doon laaj ni karawam dafay faral di ruus, dafa manqué karaw. Ñaareelu question fa la ñuy jeexale. Kii daal daf ni dafa ni daal dafa gént di daw.
Waaw, gént daw nag moom misaalam baaxul. Gént moom ak lu mu mën a feeñee baaxul, gént daw baaxul. Bi gën a bon nag mooy ngay daw di dàqi, maanaam da mel ni di rëbb, ngay gébb ngeen dàq benn rabal, yaa xam xojog ngay dàq, yaa xam jaar ngay dàq, mais daal yaa ngi dàq li ñuy wax gibier, loo xam da nga ko bëgg a dàq pour jot ko bare ko dundee ko. Loolu suy am rek na wane ni ak loo dara ñàkk la, maanaam soit sa dara dana réer wala nga am loo manqué wala loo perte. Kooku bokk na signification daw. Donc daw bi gën a bon nag mooy mbooloo ma ànd daw. Kooku moom mën na nekk loo xamante ni luy jaaxal, luy jaax, mën na di jaaxle si am réew. Kooku ñu ñaan Yàlla bañ koy gaaw di gént. Kon gént daw daal misaalam si di gàttal moom daal du présager lu baax, du présager bonheur. Bi gën a bon nag mooy mu nekk mbooloo boo xamante ni day daw. Mais gént daw daal xam naa ne li si ëpp moom du nekk nouvelle bu neex wax da nga koy jot. Ñu leen tàggu fii, dañu jox leen semaine.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk.